Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Si suñu boroom lañu jógee, si moom la ñuy dellu. Papito Kara, comme nouvelle bi ni mu doon tase démb ba léegi, mujjee naa nekk li nga xam ne moo di dëgg. Moom Papito Kara da doon dem fële sa Espagne, waaye suñu boroom da ko mujjee jël. Ñu koy ñaanal suñu boroom yërëm ko, xaare ko àjjana. Képp ku seetaan vidéo bi, ñu ngi lay ñaan nga daal di def 11 Lixlaas, daal di koy yéene ki nga xam ne moo di Papito Kara, jóge woon Sénégal doon dem Espagne. Nouvelle bi nga xam ne nag jot nañ ko mooy que ne mbir mi dëgg la, moom Papito Kara wuy ji na boromam. Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, xaare ko àjjana. Mu nekk loo xam ne triste na lool, ndax Papito Kara ñëwoon ko lool nag si xeexal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Moom Papito Kara bañ jàppoon ko fi sax daal di koy tëjoon. Mu nekk loo xam ne doy na waar loolu bile nouvelle la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, xaare ko àjjana firdawsi. Képp ku seetaan vidéo bi, comme niñ ko waxee sànq rek, na nga def 11 Lixlaas, daal di ko yéene moom mi nga xam ne moo di Papito Kara. Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xaare ko àjjana firdawsi.